Asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen siyaar kenn ci nekk, sama mbokk baykat yi. Waaw, machine bi maa ko fabriqué woon pour maanaam noppal baykat yi, noppal tamit jur gi. Waaw, dama toog ba si yàgg rek ma ne naa ji ma créé loo xamante ne ni maanaam pour baykat yi la. Léegi ci laa commencé defar machine bi ba Yàlla dogal na tey mu sotti. Waaw, ba ñu doon def kii pour war leen ni muy bayee quoi. Non, modèle bi moom mi ngi soog a am. Modèle bi moom mi ngi soog a am, mais nit ñi doon nañ commencé defar yoo nga xamante ne nii maanaam dañ ciy jàpp teg di dox. Mais bii dañoo bëgg maanaam ki koy bay kenn lay doon, et puis day toog fi mu toog di bay, bañ am noppalu taal ci coono bu bëri bi quoi. Loolu moo tax ñu fabriqué, ñu daal di koy xalaat defar ko quoi. Mais duré na un an, un an, parce que daaw am na nu ñu ko commencé, ren mu xaw a yéex quoi, mais ren lañ ko mujjee yeggale ci kàttanu Yàlla. Non, man kese maa ko defar, mais tamit yenn saa ay nit daal di romb daan ne maanaam lii de bu defoon nii, wala ma romb gis ñiy bay, tamit mu inspiré wu ci loolu ba moo tax ma defar ko quoi. Chaque jour moo tax temps bi diire noonu quoi. Machine bi waa coûté na ma xaalis nag, coûté na ma xaalis parce que moteur bu bees lañ ko tegal, te Jakarta bi dañ ko jënd, parce que presque matériel yi yëpp dañ koy jënd. Coûté na ma xaalis moom, coûté na ma benn somme. Ñu ngi leen di woo autorité Lambaye yëpp ñu ñëw xool machine bi. Waaw, ak nu ñu ci mën a jàppee daal, ñu jàpp ci ba affaire yi yaatu daal, ba ñëpp mën cee jot, ñu noppal baykat yi. Mu amaana mën nañoo defar, mais tamit pour mu yaatu daal xaar nañ leen ci pour ñu ñëw. Maa ngi tudd Omar Kassé, sama numéro téléphone 77 092 06 77, 76 656 35 12.